Merci beaucoup Jeune Sine mi ñu gunge ci matinale bi. Alors ni ñu leen ko doon waxee ci suba, tey De quoi est-il le nom? Région bu Thiès la ñuy dem fekk ji fa Cheikh Anta Diop. Cheikh Anta, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Tey fan la ñuy ànd ak yow?
Ñu ngi fii ci Koul, di dëkk boo xam ne mi ngi ci xolu Kajoor. Koul nag, boo ko déggee, dëkku cosaan la. Da nga romb Ngaay, diggante ba Ngaay ñeent na nekk na ci 4 kilomètres, romb Riso. Fii ci tundu Kajoor la, ndaxte fii buur yi jëkk yi ñu bëri jaar nañ fi. Ci wet gi di nga gis sàq sàq, foofu la Demba War Sall nekkoon. Lat Joor it jaar na fii ci Koul. Kon nag ci kanam tuuti nañ dugg ci biir dëkk bi, laaj leen turu Koul fan la jóge ak taarix gi dëgg. Est-ce que xam nga tur bi fan la jóge, Koul?
Ah, Koul nag moom ab dëkkam loolu moom dese naa ci gëstu moom.
Waaw, jërëjëf. Salaamaaleykum. Mon père, ñu ngi ziar. Naka tey?
Waaw, ça va.
Noo sant?
Fall.
Fall.
Waaw.
Ah Fall la, yow daa mel ni fii nga fekk baax na Koul gi.
Riso Fall gi laa fekk baax de.
Ah.
Waaw.
Waaw, dama la doon laaj ko Koul. Dëkk bi ñu nekk di Koul. Est-ce que xam nga tur bi fu mu jógee?
Koul non, xool moom xamoo dëkk tur bi fu mu jógee moom, wax dëgg Yàlla, waaw.
Baax, jërëjëf.
Ça va, sant.
Fi nga dëkk?
Fi laa dëkk, waaw.
Ah, Koul.
Dëkk de Koul laa dëkk. Incha Allah dëkk Koul laa bokk.
Ah waaw, dama la doon laaj rek histoire dëkk Koul. Est-ce que xam nga tur bi fan la jógee?
Histoire Koul wax dëgg Yàlla moom tànn na ma ci moom, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Tànn bu baax a baax.
Jërëjëf. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah góor gi, noo tudd?
Man Mbaye Samb laa tudd.
Mbaye Samb.
Waaw.
Foo dëkk yow?
Man Xandan.
Xandan. Xam nga ñu ngi fii ci Koul.
Waaw.
Dañ la doon laaj rek, est-ce que xam nga histoire dëkk bi Koul?
Koul.
Ah.
Koul nag moom ka ko dëkk sañ daal. Awa Kumba Ndaama lañ ne moo ko sañ.
Waaw, nga xam ci Koul.
Waaw, loolu rek laa ci xam.
Waaw, baax na. Jërëjëf mon père. Ñu ngi ci dëkk bu ñuy wax Koul, dajeeg nag monsieur le maire, muy maire dëkk bi, ku xam histoire dëkk bi la aussi, yàgg fi lool, communauté rurale ba ni mu nekk maire Koul. Monsieur le maire, yow yaay maire Koul, te it sa cosaan fii la ci Koul. Doon la laaj rek, maanaam Koul, tur bi fan la jógee?
Jërëjëf Cheikh Anta. Waaw, wax nga dëgg, man maay Modou Fall, maire de la commune de Koul. Ni nga waxee rek, Koul nag xam naa ne ñu bari dinañ laaj fan la jóge, wante fi mu jógee mooy ci garab bu ñuy wax wuul. Wuul nag, li tax ñu soppali ko Koul, xam nga période coloniale moom léeg-léeg am na baat yu bari kenn mënu ko kii, wante Lat Sukaabe Fall ak soxnaam Linguère Kumba Fara Ndawa Jóob danoo aman ab géwél. Géwél bi bi mu gaañoo, ñu xaw cee réeroo, kii ne dama koy suul suñ dëkk, kii ni dama koy suul ci sàq yi nga xam ne mi ngi fii. Sàq yooyu nag dafa aman ay wóol, garab yi nu ay wóol. Léegi bi ñu demee ba noonu, léegi nag ñu ni kon nañ ko suul ca wóol ya. Wóol yooyu nag, bi ñi nga xam ne ñoo ne noot maanaam colonisateurs yi ñëwee, ñoom ñoo soppali W boobu, ñu soppali ko ab K, mu tudd Koul. Koul nag ñoo ngi ko njëkk a érigé en communauté rurale ca première réforme 1972. Booba léegi itam 1972 ba léegi, jàpp naa ne ñu bari nekk nañ fi ay président communauté rurale. Ki njëkk a nekk premier président communauté rurale mi ngi tudd góor gi Samba Thiéba Fall, nekk suñu ndijaay, génn àdduna. Bi mu fi jógee itam, góor gi Samba Thiéba Fall, am na keneen ko remplacé, ñu koy wax moom tam ndeysaan ndem si Yàlla Dawda Ndiour. Dawda Ndiour moomu tam, bi mu fi jógee, mbir mi dafa ñëwaat riisoo ci ku ñuy wax Ndiogu Fall. Ñu bari xam nañu ndeysaan moom tam suñu borom moom ko. Bi mu jógee nag, loolu ñuy wax délégation spéciale, ndax Ndiogu Fall moo dajeeg délégation spéciale en 2000 bi président Abdoulaye Wade ñëwee. Kon délégation spéciale boobu tam, kin falan kin tànnan Risol dëkk muy gouverneur Faly Sow. Faly Sow bi mu jeexalee délégation spéciale, am ay élection, ku ñuy wax Serigne Abdou Karim Kane nekk président communauté rurale. Loolu nag tam bi mu amee, ñu def communes yi.
Communauté rurale yi ay commune. Léegi kon mu nekk communalisation intégrale. Kon 2014 man laa nekk maire Koul.
Koul si la nekk commune.
Waaw, ci la dem nekk commune ndax commune rurale la woon. Moo tax tam yaatuwaay bi nga gis ndax 105 villages la.
Waaw, kon ni ñu leen ko waxee woon, mu nekkoon De quoi est-il le nom, ñu ko doon defee fii ci Koul, nekk ci département bu Tivaouane, sorewul Ngaay, digganteem toll na ci 4 kilomètres, sorewul Sàq, dëkku Demba War Sall ak Riso. Kon nag ñu leen jox dig daje beneen yoon ci beneen numéro De quoi est-il le nom.
Merci beaucoup Cheikh Anta Diop, suñu correspondant ca Thiès, Seyla Tiir ak Khadim Ndiaye. Alaaji Malick, fuy Koul moom. Fàttali nañu ne Tivaouane la Waaw, c'est vrai de.
Boo nee doomu Ngaay moom. Wax dëgg Yàlla, ñun fa la ñu daan dem di wuti uul.
Uul.
Waaw, uul moo indi turu Kuul bi. Bala boo demee ci wet gi aussi, Riso Fall, fa la ñu daan dem di wuti darkase, muy ndaamaraas. Sàq mi ngi ci wet gi. Fi nga xam ne aussi moom mooy Ndëkku ak Ndukkura, yooyu yëpp ci foofu la nekk. Mu nekk dans la région de Thiès, département de Tivaouane, nekk dans l'arrondissement de Mérina Dakhar. Donc nekk dëkk bu nga xamante ni bi mu nekkee commune 2014 la. Ki doon wax léegi, Modou Fall, ñoo bokkoon CM Ngaye. Moom moo ma jiitoo woon pare d'une année, moom ak sumay mag ñoom ñoo doon ànd. Ñoo jàngandoo au CM de Mekhe. Mu nekk un maire jeune mais aussi qui a beaucoup d'ambition pour la commune de Koul. Donc ñu ngi nuyu waa Koul yeeg Sàq ak Cëng, Mbaylaar, Kër Madiop, Njëm ak Ñaaxeen, Pekkees ak Cilmaxa, Kuur ak Joor, Kuur ak Matar, Kuur ak dëkk waa Xandaan.
Macha Allah,
ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu ndax foofu moom sama gox la.
Sa side la.
Sama side la. Yéen ñëpp maa ngi leen nuyu, waa Riso Fall. Yàq nañ ma, yàgg nañ ma faa dàq may sàcc ndaamaraas.
Ah bon, kon amal nga leen. War nga faa dellu. Merci. Ab coopérative la, non? Xaw ma wala fi ñu naan dajale gerte yi, loolu koppe lañ koy wooye wala?
Seko.
Seko, ah Seko, ah d'accord.
Yooyu nag ci dëkk yooyu rek nga koy gisee parce que foofu lañ daan def collecte de
gerte yeeg yooyu.
Di fa stocké Campagne.
ca koppe.
Merci, noonu lañ koy waxee ca koppe ba. Merci Alaaji Malick, jërëjëf. Seko ba ñu, il est 7h42 minutes, ñu daw RFM. Tey jii ñu ngi dalal Boubacar Fall, moom mooy coordonnateur Rassemblement des travailleurs du Sénégal licenciés, muy liggéeykat yi ñu dàq. Ci ñaareelu pàcc bi dinañ ñëw ci jàngat bi ak docteur Malaw Kanté, nekk sociologue.